Mbokk, jàngeen jëf, dal leen jàmm. Xibaar yi gën a cee fas: gendarmerie nationale àdduna gannaaw li ñu wax ne teg nañu loxo ay chauffeur taxi yu bokk CNTS ba ñu defar leen ca parquet ba. Chauffeur yooyee nag, commandant gendarmerie bu Ndakaaru ne respecté wuñu loi bi ndax feu wala lumière yi ñu yokk seeni woto, te loolee képp ku yor woto fii ci Ndakaaru ak feneen war nga xam ne loolee loi da koy tere. Bant yi ñuy gor ca bët Saalumu Ziguinchor indi njàqare. ONG ak association nag yi taxawu alam bi di yëglu. Gambie lañ ci joxari baaraamu tuuma dëkkub Adama Barrow boobee ne loolee amul. Baykat yi am yaakaar ci campagne agricole bi ñu tàmbalee. Mbay mi naam dina wàññeeku buñ ko méngaleek at wi weesu ndax taw boo xam ne bëriwul. Li di mbayum ceeb, mbokk ak dugub nag la ñu ragal ne dina am tuuti jafe-jafe. Ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak Malal Diagne Junior. Asalaamaaleykum. Technique bi Amadou Ndiaye. Ñetti nappkat yoo xam ne kenn gis leen woon, kenn daal di Ibrahima Guèye, néewam tey lañ ko gis foofe ca Saint-Louis. Moom mi nag génn àddina, mu ngay bawoo ca Diourbel. Yeneen ñaar ñi nag ba tey kenn gisagu leen, ñu ngay woy di leen wër ba léegi. Ñaareelu fanu grève de la faim, maanaam di xiifal ñi gën nag CNEPS bu Thiès. Collectif boobee nag ëmb ay professeur EPS. Ñoom nee nañu ana lu waral ministère bu éducation nationale du leen recruter, ndax ba ñu génnee ba tey amal nañu léegi ñaareetu formation yoo xam ñu ngi xaar nguur gi jël leen, te ñoom am nañu seen diplôme d'état. Réaction maanaam di kaddu gendarmerie nationale gannaaw daal ay kaddu yoo xam ne syndicat chauffeur taxi yu bokk foofu ca CNTS xamal nañu ko daal, wax ne am na ñenn ci ñoom yoo xam ne gendarmerie bu Ouakam moo leen teg loxo gannaaw ba ñu waxee ne daal dañoo yokk ay lumière ci seen i woto. Commandant bu gendarmerie bu Ndakaaru nag àdduna jëmale ci mbir mi. Moom dafa jàpp ne loole dafa am ndax ñoom chauffeur yooyu ñu teg loxo dañoo jël ay phare, ay feu yokk ko seen i woto, te ñoom seen bopp xam nañ ne loole dañu koy tere. Arouna Sarr ci jokko beeg Soxna Naata Mbaye.
Gendarmerie, lépp lu muy def da koy basé ci ay texte. Ñun, texte bi ñuy basé wu pour def liggéey bi ñuy def nii actuellement ci feu antibrouillard yi, ñu ngi koy jëlee ci benn loi 2002 30 sur le code de la route. C'est la partie législative qui prévoit et qui réprime ñiy jëfandikoo ay feux yoo xamante ni ci ne mën nañoo wax ni oto bi wàccul ak moom, donc des feux aménagés et qui mën a constituer benn danger ci usager tali bi. Kenn du leen ko wax parce que ñoom ay usagers de la route lañu te c'est des Sénégalais. Donc quand on part du postulat que nul n'est censé ignorer la loi, ñoom en tant que usager de la route dañu waroon xam tout ce qui tourne autour de la route. Suñu waxee ni tamit mesure bi dañ ko appliquer uniquement pour les taximans, loolu waxuñu dëgg. Li am kay mooy taximan yi ñoo ëpp si ñuy jëfandikoo donc lampe yooyu, moo tax seen nombre bari si ñuy jàpp. Li ma lay xamal mooy si 11 yooyu wala 13 yooyu, 13 la, am na si kenn koo xamante ne ji ne chauffeur la boo xam ne oto TH la doon dawal, c'est un particulier. Bi ñu ko jàppee, dañ ko déféré au même titre que les chauffeurs de taximan. Di profité ci antenne bi pour di ñaax sama mbokku chauffeurs yi ñu def tout ba respecter li code de la route wax. Lampe yooyu ñuy aménager seen oto yi, nga xam ni en majorité ce sont les taxis et les cars Ndiaga Ndiaye, ñu arrêté ko, fexee respecter li code de la route de wax, parce que lampe yooyu bu ñu ko aménager ci oto yi mën na indi accident, surtout la nuit booy croisante ak ñoom.
Caserne groupe action rapide ak surveillance nag intervention bu gendarmerie tey lañ ko doon inauguré foofee ca Naye Kidira. Dispositif sécuritaire boo xam ne nag am na ay blindé, ñu ngi toll ci 150 yu ci war a ne. Unité boobu nag dafa yegsi ci bañ ko soxla, buñ sukkandikoo ci ambassadeur bu Union européenne, ngir gën a dooleel li di jàmm ak kaaraange, rawatina sax ca frontière ba foofee ak Mali. Moussa Oumar Gueye.
Ñu am ci lim ci ay takk der lu toll ci 150 gën jaa néew. Ñu am ay Hummer blindé yoo xam ne ñu ngi ko defaree fële ca l'Espagne, waaye itim ba tey ñu am ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllum kaaraange. Ñu am ay gaanuwaay ak ay waañ yoo xam ni dañ koy yëkkati di ko yóbbu fu ñu ko ittewoo ci biir diwaan bi. Waaye itim ba tey ñu am ay camion, ay moto ak ay drone yoo xam ne dañuy naaw ci jaww ji ngir toppatoo kaaraange, rawatina ci dëkku frontière. Ba tax ci jamono ji nga xam ne daal nañuy inauguré caserne bu Garci nekk ci Kidira, nekk ci dëkk bi ñu naan Naaye, bokk ci commune bu Beele, nekk na li nga xam ni kii di jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu forces armées daal dina koy rafetlu.
Garci lañ ko tuddee. Ay gendarme ñoo fi nekk, ay gendarme yi nga xam ne seen équipement soo ko gisee sa xel day dal ci wàllu kaaraange. Te loolu président de la République Macky Sall lu mu bëggoon mooy di fu ñu mënte nekk ci Sénégal ñu mën a assurer sécurité sénégalais yi ak seen alal. Te fii ci frontière bi fii la gën a am solo. Di féliciter tamit madame l'ambassadrice ci coopération bi ñu am ak l'Union européenne. Mën naa wax coopération exemplaire la. Loolu dama koy rafetlu. Et di féliciter tamit le général ci engagement bi mu am, bi mu yàgg am ci gendarmerie. Foofu la def carrière am lépp. Lu mu mun rek mu ngi koy def Te loolu maa ngi rafetlu taxawaayam tamit ci réalisation GARSI bi.
Di Irène Mengassou moo toogal Union européenne fii ci Sénégal, waaye itim ba tey ci teewaayal ki nga xam ni moom mooy haut commandant gendarmerie nationale, mu nekk général de corps d'armée Cheikh Sène. Ñi nga xam ni ñoom ñooy élus yi fa ne, rawatina président conseil départemental bu Bakel ak kii di maire bu Beele, daal dinañu ñaax askan wi ñoom itam lépp loo xam ne war nañ ko mën a dugal seen loxo ngir gën a mën a toppatoo kaaraange nekk na li nga xam ne lu yell la. Moussa Omar Gueye, Kidira, rajo Futurs Médias.
4 waxtu teg na 36.
RFM, rajo askan wi.
Bant bi ñuy gor foofe ca bët salumu Ziguinchor nag jaaxal ñu bëri. ONG ak association yuy taxaw ngir aar alam gi nag, ñoom ña nga yëglu, ñu ngay sax jokkari baaraamu tuuma réewum Gambie, dëkkub Adama Barrow boobu nag, ne loolee amul. Ki ko sax xamlal di ministre bu fay taxaw lii di défense, Lamine Ba, suñu ndaw fa ca Ziguinchor.
Li ñuy faral di tudd nguuru Gambie ci li jëm ci wàllu gor bi nga xam ne dañuy faral di ko def àll bi ci bët gànnaaw région bu Ziguinchor bëri na, waaye nguuru Gambie ne loolu teguwul fenn, amul maanaa, ndaxte Gambie jamono ji dafa taxaw tànk bi nga xam ne mu ngi jëm ci jàppale Sénégal ci xeex lépp li nga xam ne mooy saar-saaxee àll bi. Cheikh Omar Faye di ministre de la Défense yëkkati yooyu kàddu ne jamono ji sax am na saisie bu am doole bi nga xam ne def nañ ko ay conteneurs yu am poids fa nga xam ne nag moo di port bu Banjul.
Non, li ma ci mun a wax mooy ñëpp xam nañ ne président bi am na loi yum tëral yoo xam ne loolu dafa arrêté. Loolu lu leer la. Ni maa waxee yow nii, am na conteneur yu bari yuñ téye ci port bi yoo xam ne non. So président Barrow is a very straight person, te du borom ñaari. Lim la wax lu leer la. Lii nañ ko arrêté, d'accord na ci ak nguuri Sénégal, te loolu la nguuri Gambia di def, ndéem soob na Yàlla.
Ministre de la Défense nee na xam nañ ne jamono ji meññee fi nga xam ne nag suñu réew yi sekk nañ ko mënuñ ci am njëriñ fileeg amuñu jàmm. Ci wàllu woo sax nee ne sart yi nga xam ne nag moo dox diggante Gambie, Sénégal ak réew yi ko wër, réewam dina ko dox ba mat sëkk.
Essence bi mun naa bari, diamond yi bari, lépp bari, waaye su jàmm amul dara du dox. Respect droit de l'homme yi, respect the rule of law, human dignity, te xam ne dëkk yi benn famille la. Kon moom taxawaayam mooy taxawaayu jàmm. Mu ngee ñaax di encourage ñëpp ne nañ nekk ci jàmm. Jàmm nag fi moo commencé mooy nga jàmmal sa bopp. Na xale yi téye ci jàmm jooju, ñu teg yëpp ci yoon, nit ñi am jàmm, am dal.
Ministre de la Défense bu Gambie moo ngi yëkkati yooyu kàddu fa nga xam ne nag moo di Serekunda, ñu fa doon amal nag ndaje bu jëm ci wàllu fexe bootum jàmm ji ca Casamance ak réew yi ko wër mu mën a jàmp. Lamine Ba, Serekunda, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, ngir xeex li di pollution jëm ci mbuus yu bari yi, li ñu nag tàmbale tey jile mooy fexe daal ba bés bu ne ñu for 5,000 tonne plastique, waaye tamit fexe tamit ba joxe lu toll ci milliard ci ay poubelle fii ak 5 at yi ñu dégmal ci mim réew. Tey nag ñu doon lancé projet bi ci jëm foofe ca mairie bu Parcelles Assainies. Secrétaire général bu ministère bu environnement nag ak développement wax na sax dinañu xoolaat bu baax a baax fii ak at bi ñu dégmal li di loi 2015 jëm ci mbuus yi. Leeral yeeg Ndongo Ka.
Coordonnateur bu projet Grand Challenge Recuplast nag daal di am ay mbébét yu rëy ci xeex gi mu bëgg a xeex nag lii di pollution plastique bi. Moom Macoumba Diagne wekku ko ci dajale gu yaatu gu nu war a amal ci déchet plastique yi.
Léegi dañuy xool nu ñuy def ba bis bu Yàlla sàkk ñu mën a ñaax askan bi ngir ñu mën a for lu toll ci 5 tonne de plastique par jour. Ñun dinañ ko mën a jël, toggaat ko, defaraat ci ay pollu lu toll ci 1 million, nga xam ne fii ak 5 at kër gu nekk bëgg nañu mu am pollu mbalit.
Ngir tamit xeex déchet plastique yi daal di mën a antu, faawu nag kenn ku ne daal di soppi doxalin te def ko nag mbiri boppam, mu daal dee doon nag ab lëkkaloo jëm ci acteurs yi ak askan wi.
Lu waay ñàkk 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 ñàkk, yaakaar nañ ne pôlu mbalit léegi accessible na, ndax ku am 30 dërëm bis bu Yàlla sàkk ba mu mat weer, boo ko dajalee ci porteur de projet bi ñuy liggéeyee, mu jox la sa pôlu mbalit. Xanaa ku amul loolu nag, boo rombee benn bidon mbaa nga for plastique 2 kilos par jour, bu matee weer nga am pôlu mbalit.
Ñii di kilifa yi réew mi tamit, ñoom kenn demul ñu daal dee des, ndax bis bu ne ñu ngi dox ngir fexe lii di péril plastique bi daal di fiy jeex. Amadou Lamine Guissé di secrétaire général bu ministère de l'Environnement et du Développement durable.
Waaye li njiitu réew mi bëgg mooy tey loi boobu tey ñu wax loi 2015, ay mbuus rek la concerné. Waaye li ñu xayma mooy du mbuus rek mooy plastique. Léegi dañ ko bëgg a yaatal ba nga xam ne yeneen xeetu plastique yépp dañ ko ciy boole.
Bu nu sukkandikoo nag ci enquête ménage bu mujj bu waa UCG daal dee def ca atum 2013, 100 boo jël ci ay kër, 14 yi ñoo amee ay pollu mbalit fii ci mim réew. Ndongo Ka, Parcelles Assainies, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na. Seydou Nourou Ba.
Baykat yi am nañ yaakaar ne ren ci campagne agricole bi ñu tàmbalee Dinañu bay lu baax, naam sax dina wàññeeku buñ ko méngaleeg at wi weesu ndax ñàkkub taw bu doy. CNCR nag jàpp na nag gis nañu daal yenn mbay yi ñu ngay dox bu baax a baax, waaye nag am na ci yoo xamante ni ci mel ni ceeb, dugub ak mbokk daal, yooyu rek la ñu ragal daal dina am ay lënt-lënt, waaye du bari. Conseil national concertation ak coopération des ruraux moom moo ko xamle. Leeral yeeg Mamadou Amar Ndione.
Nawet bi ca cappaandaw ga dafa manqué woon ay taw, ba tax na bari na ci ay baykat yu amoon njaaxare, waaye nag ci mujjantal ga taw bi mujj naa ñëw ba andi yaakaar ci waa CNCR. Sidi Ba di ki yore wàllu jokkoo bi ci kuréel gi yëngatu ci wàllu mbay, sàmm ak napp ci dëkku kaw yi.
Et que pour ñu ji ci mois de août moom, ñooñu moom seen gerte moom daanaka awul yoon te itam awul feesut, mais nu ji ëpp ci nji mi itam mu ngi am début juillet. Ñooñu itam ñi ci amoon li ci war liggéey ko liggéey bu am solo, mun nañ ci for dara. Ñu ngi jàpp ni itam même suñu mbokk yi nekk ci wàllu biir yu mel ni sésame nga xam ni xeetu nawet yi la bugg, daanaka for nañ dara. Maanaam daal suñu tënk ci tënk daal mun nañu jàpp ni maanaam nawet bi comme niñ ko xalaatee woon, Yàlla may nañu, am nañu lu ñu for, am nañu lu ñu for, waaye du toll comme ni ñu doon am. Gerte itam mun naa tane, mais njort nañ du toll nu mu toll woon at yi ñuy wees.
Lépp nag yembul, ndax boo xoolee ci yenn ci ay meññeef ñi ngi xarandi lu yées li ñu amoon daaw.
Jafe-jafe yi ñu ngi gën a tari ci meññeef li ñu dundee, mel ni suuna ak mboq ak ceeb aussi dans la zone sud. Am na jamono ñu fay dem ne woon nañu ñoom yaakaar nañu ceeb bi dina xaw a wàññeeku. Zone nord moom amuñu sax nawet.
Ñax mi doy na ci zone yu bëri yi nga xamante ne ni ñu fay càmm di fa bay ak yeneen i xeetu jëfin. Dëkku kaw gi nag am yaakaar comme ni ko CNCR xamle.
Directeur général bu Suneor nag ex Sonacos di Modou Diagne Fada mu nga ca tournée préparatoire jëm ci campagne njaayum gerte gi foofee ca Tambacounda. Ñi ñàkk seen i bakkan ci bu ñuy matu nag mu ngay wéy di am doole foofee ca commune bu Méouane, lu ci mel ni gox bi di Sancaat Mexe. Foofu nag soxna yi daanaka lu toll ci 12 gox, saa su ne la ñu dox lu toll ci 7 kilomètre ngir dem foofee ndax ñàkkub maternité. La xale Cheikh Anta Diop.
Fii ci sancub Mexe, dëkk yu mel ni Sinkan, Yumba, Ndogonu, Mburin, jàpp Cokke ba Nduxura dañ daan am jafe lool bu ñuy am tout tànk. Ñu ci bëri sax daan ci loru ndax amuñu woon maternité. Lu toll ci 7 kilomètre day lañ daan dox wala ñuy yéeg saret dem Ngaay ngir mën a faju ji. Tey jii centrale solaire bi nga xamante ni moom moo nekk Mexe village di Synergie tabaxal leen ab maternité bu bees tàq ngir jàppale jigéen ñi. Loolee merab Meewaan di Baara Ndiaye gis ne baax na lool ci jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi yeewoo fii ci Mexe village.
Dafay bokk ci li leen di dimbali ci seen wàllu wér-gi-yaram. Ku ne xam na ni Mexe dëkk la boo xam ni yeyoo na am poste de santé. Waxaale wu ma nag li mu ëmb ci ginnaaw. Tey maternité bi pare na, inauguré nañ ko, indi nañ équipement yi nga xam ne war na fi nekk. Xañ na li des rek mooy xool naka la ñuy def ba indi fi si un personnel bu qualifié bu mën a gérer loolu.
Di ab maternité bu bees ak ay jumtukaay ñu def ko nag ci li ñuy wax RSE. Karim Ndiaye moo directeur général bu centrale solaire bi Synergie PVSA.
Urgence la, ñi ci mun a profiter dafa bëri. Maternité yi gën a jege, c'est peut-être ay Mekhe 7 kilomètres wala ëpp ko. Modalité de transport yi bu jigéen ñi di matu day métti. Ñu sensible ci cause boobu. Waxtaan ak service technique yi ba ñu wax ne maternité bi nii ak nii la war a mel, ñu doog a lancer appel d'offre yi, dénk ko entrepreneur bu dëkk ci gox bi, mu tabax ko tabax bu mucc ayib. Il faut que ñu dolli ci nag équipement yoo xam ne mënut a ñàkk.
Ci jigéen ñi yeewoo fii ci Mexe village, ñoom sax nee nañ coono de dina leen teggeeku. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Tey nag di 1er novembre di daal chrétien yi di bàyyi xel di fàttali ko way dawli, waaye nag di fête boo xam ne daal dafay rek gën a bàyyi xel ci cet ak gën a jege Yàlla. Lii mooy OTEP Abbé Augustin Thiaw di vicaire bu cathédrale bu Ndakaaru. Moom dafa jàpp ne ter rek desul, waaye fexe daal bay gën a jege Yàlla, loolu tam dafay am solo ngir nit ki daal di moytandiku yenn yi. Leeral yeeg aji Maguette Ndiaye bi fa nekkoon tey jii.
Cathédrale bu Dakar xëy di màggal Toussaint, di bés bi nu jagleel seeni waay dawloo. Nekk nit ku sell doon na loo xam ni bépp chrétien wax na ci dox Abbé Augustin Thiaw di vicaire yi ca cathédrale bu Dakar.
Jot na nga dem seeti ku feebar, yaa ngi dox ci yoonu sellaay. Su fekkee ngi itam jog nga nga seeti ka nga xam ne caabi féete na ko gannaaw, yaa ngi dox ci wàllu sellaay. Su fekkee ni itam fekke nga ay nit ñoo xam ne ci biir wax wala ci jëf réeroo nañu, nga sànni ci kàddu yiy jubaloo, yaa ngi itam dox ci tànku sellaay.
Di julli foo toll mooy tax cell googu nekk ci nit ki, loolee la prêtre bi xamle.
Sellaay gi nag maye Yàlla la. Looloo tax ñun ñu war a góorgóorlu ci ñaan ñaan Yàlla ndax mu may ñu ay kattan, doole boo xam ne xelum Yàlla toujours mooy gën a jëf ci ñun aste xelum seytaane. Ndege xam nañu ne Yàlla toujours dafay jëf ngir ñun ñu gën koo jege, waaye ci wetu Yàlla am na mbañam bi nga xam ne dafay faral di bëgg a jëf itam ndax ñun ñu mën a sori Yàlla. Te suñu soree Yàlla rek la ñu yaakaar mu di ci wàllu sellaay gi, mu di ci wàllu coofeel gi, loolu du am mukk.
Toussaint nekk na tamit bés bi chrétien yi di dem ca sëg ya ngir ñaanal seeni néew. Ndella Rose.
Dañuy dem ci cimetière parce que dañuy ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir suuf bi, ñu ñaanal leen parce que ñoom tamit dañoo war a di ñaanal. Waaw, donc dañuy war a dem foofu rendre leen hommage, taalal leen ay bougies. Waaw, parce que comme lu ñuy wax rek, les morts ne sont pas morts. Waaw, ils sont là avec nous, donc dañuy dem tamit pour rendre leen hommage.
Lii di Toussaint, chrétien yi di ko màggal bés bu njëkk ci weeru novembre ci at bu nekk. Doon na tamit bés bu ñuy amal ay ñaan ngir Yàlla xaree àjjana ñi faatu.
Xibaar bi nga xam ne yeggee nañu ko léegi suñu ndaw foofu ca Ziguinchor, Lamine Ba, gannaaw ba ñu fàtte secrétaire général autoproclamé bu MFDC, Abdou Elinkine Diatta, autopsie bi amal nañu ko tey ci suba, gannaaw daal ay kàddu yoo xam ne amal nañ ko ci ab médecin légiste nag bi nga xam ne jàpp nañu def na liggéeyam ba pare. Waaye nag njabootu Abdou Elinkine Diatta di xaar rek jot neewam ngir mën ko dem jébbal boromam.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Sa peñe bu lan la peñe bi?
Pour sama sikkim si.
Waaw, a tàmbale gudd.
Waaw, dafa war a màgg.
Waaw, mu ngi màgg de, dafa mel ni.
Dafa war a màgg.
Bismillah, tàggat yaram ñu ko tàmbalee.
Nu dooree ko ak Coupe d'Afrique bi nga xam ni desu ko war a door ci Coupe d'Afrique boobu li nga xam ne moo war a am 2021. Ñu jëm nag ci ñaari jongante yi nga xam ne Sénégal daf ca war a amali jongante, benn bi ci seen digganteeg waa Congo Brazza ci Thiès fii lay doon bu 13 jotee ci weer wi ñu ne. Bu nu ca noppee daal di fubali fële ci Estonie 17. Loola nag di ay ñaari jongante yu tegaloo yoo xam ne daanaka soriantowunu, ba tax mu war a laaj kon ay matukaay yu ñu war a jël ngir équipe nationale Sénégal bu mag bi mën ca dem te yaakaar ca ndam. Mayacine Mar moo yore direction technique bi, am na lu mu ca yee yàbbi ni noonu lañ ko war a doxalee.
Waaw, dina xaw a jafe nag, parce que jafe bi mooy que ni dafa tegloo bi, dafa jege, surtout le 13 bi, match 13 bi, parce que championnat bi en France ak yeneen pays yi, c'est samedi, dimanche, lundi, et pratiquement sur le jour du ñëwandoo en même temps. Donc am na sax peut-être ñu mën a ñëw lundi, n'est-ce pas, mardi, mercredi nga joué. Donc mu nekk lu nga xam ne dina xaw a jafe gérer, mais bon, comme que c'est la compétition, on va s'y habituer par rapport à ça. Je pense que mais gënaluñu woon, mais comme que noonu la la CAF. Donc waaw, bind nañu CAF, mais CAF nee na bon, mënul bouger parce que par rapport ak sponsor yeeg yooyu. Donc bon, on va se ñu kii rek, ñu préparer wu en conséquence.
Mais da ngeen di jouer le 13, jouer waat
jouer le 17 encore, waaw. Mais dañ ko gérer, c'est la compétition. Mais comme que tam nañ genre compétition yooyu, je pense que et puis am nañ bloc médical bu performant boo xam ne vraiment mën nañ ci sukkandiku vraiment remettre à neuf équipe bi. Je pense que nañu préparer par rapport à ça.
Nu wax itam si wàllu football bi nii ca France, tey la ñuy door seen 12eel bi journée championnat ca moomu la réew. Guddi Paris mooy laale ak waa Dijon. Ñoom ñu amal seen i jongante. Gana Gueye bokkaat na ca groupe ba gannaaw ba mu gaañoo woon daanaka ay 15 fan a ngi ni bokkul ca jongante ya. Marseille moom ëllëg dina dalal waa l'OM, waa Lille ya. Marseille nag dañoo tegal ñaari défaite, dañ leen door ca Paris, door leen barki démb ca Monaco. Bu nu amul ndam foofa ca seen jongante ba ëllëg, dëkk ba dina yëngu, ndax xam nga Marseille ñoom xamuñu ay ñàkk yooya. Amiens moom moo war a dajanteeg waa Strasbourg ci jongante yeneen yi nga xam ni des na am ci réew yeneen yi. Ñu ni fukkeel bi journée championnat Allemagne bi nag tey jii 19h30, kii di waa Paderborn ñoom ñoo di joué waa Hoffenheim.
La ca des danañu ko yeggali bés ni ëllëg. Tey jii ci 3 waxtu, Arsenal ak Wolverhampton ña nga ca woon di laale. Aston Villa ak Liverpool danañu jongante ci kanam. Aston Villa moom mooy dalal Liverpool. Liverpool moo jiitu ak ñoom Sadio Mané. Sadio Mané sax bokk nañu si joueurs yi gën a xarañ si weer wi nu génn ca moomale championnat di bu Angleterre, ba nu jox ko ca ay neexal. Brighton ak Norwich ñoom, City deuxième, ñoom ak waa Southampton ñoo de kon di daje. La ca des ci boori ngoon gi, Chelsea dina dajante ak waa Watford yi nga xam mooy équipe bu Ismaïla Sarr bi nga xam ni saa si tembe ñoom ña nga ca mbaba daara ga toog foofa. West Ham itam waras naa laale ak waa Newcastle. Nu jeexal ak Espagne, ñoom itam ña nga ca. Barça mi jiitu mu nga doon laale ak waa équipe bu Levante. Barça nag, Messi dugal na ay but yoo xam ni 50eel bi ci coup franc la. Maanaam dugal na 50 but yoo xam ni ay coup franc la. Keroog la dugal bu mujj bi ci dugalin boo xam ne bu jéggi dayo la. Séville itam moom dina laale ak waa Atlético Madrid. Real Madrid bi nga xam ne moo nekk si ñaareel bi place tam war na daje boori 20 heures ak waa Betis Séville. Suba la ñuy amal finalu Coupe du monde rugby bi. Nee nañu Angleterre bi nga xam ne moom moo dóor ki équipe bu Nouvelle-Zélande bi, moo ca laale ak waa Afrique du Sud. Loolu ëllëg lay nekk ci Japon.
Équipe bu baax na de, Afrique du Sud.
Waaw, tubaab ñoom xam nga.
Doy waar.
Ñoom rugby moo jiitu foofa.
Waaw.
Après football soog a ñëw.
Moo taxit feeñ na de.
Waaw, tubaarkàlla moo nga Tubaarkàlla.
Lundi.